Jaajëfal naa yéen ñi suivre Buzz TV. Non extraordinaire. Si vidéo bi dama leen di woon liggéeyu gouvernement bi actuellement li muy déroulé. Ngeen gis ne xam ne ay engagement, ay nit yu am engagement ñoo nekk di déroulé réew mi. Liggéey yëpp laa leen di woon, incha Allahu rabbi. Mais démb ki nga xamante ne moom moo di ministre du transport ibbi na benn yoon boo xamante ne dafay tax chauffeur yi mën a dem di dikk, te dafay tax tamit environnement boobu noonu mën a gën a suqaliku. Mais loolu lépp dinaa leen ko won ci biir vidéo bi. Nañaa na doo dem seetaan yi liggéey yi.
Dippee loi agricole sylvo-pastorale te ñu koy joyantiwaat, bokk na ci soppite yi gën a mag yi nga xam ni teg nañ ko bi ñu duggee ci nguurug Bassirou Diomaye Faye ak léegi. Sart la boo xam ne liñ ci jublu mooy fexe indi ay soppite ci liggéeyuk baykat, sàmmkat ak nappkat, jàppale leen seen liggéey, waaye it fexe ba lépp loo xamee ne soxla woon nañ ko ñu mën ko cee am. Loolu nag moo waral ay penc yu mag ubbi nañ ko ci diwaan yi fépp ci biir Sénégal. Bay dundee bokk na ci chantier yu gën a mag yu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu nag ngir ñu jot ci, kilifa yi dogal nañu sos ni ñuy wax coopérative agricole communale di CAC. Mi ngi ci 525 commune yi nekk fii ci Sénégal. Bëgg-bëggu kilifa yi mooy fexe dakkal lépp loo xam ni dund la gu ñuy jële ca bitim réew. Ëpp na 1000 ci ay milliards ci CFA yoo xam ne Sénégal da koy dépensé at mu jot ci fànn woowule. Li ñuy wax programme spéciaux di ay programme yoo xam ne dañ ko sos rek jagleel ko ceeb, jagleel ko blé. Loolu yëpp teg nañ ko ngir mën a aar ñi nga xam ne ñooy baykat yi fii ci Sénégal, waaye it fexe lii ñuy dundee ñu mën ko bay fii ci réew mi. Loolu nag moo waral nguur gi jël ay dogal jàpp jëm ci lu mel ni soble ñu bañ ko jéggaani, waaye it jàppale li nga xam ne moo di baykat bi ci filière bi ñuy wax arachide di gerte gi, yokk ko ci 5 dërëm ci kilogramme bi. Waaye it nguur gi wax na bëgg-bëggam ngir jàppale usine bii di Sonacos, lépp rek ngir fexe aar li nga xam ni mooy sunu moomeel. 8 pôle économique moom la ñu samp ci réewu Sénégal yépp, yor ay programme yu mag. Programme yooyu de nag lëkkaloo nañ ci ak ñi nga xam ni ñoom la ñu fol ci lu mel ni mairie yi ak conseil départementaux yi. Ndaje bu mag la ñu amal ngir fexe ñëpp dugal seen xel ak seeni xalaat ci programme boobule, ngir nag fii ak li nga xam ne moo di 2050 di fi nga xam ni moom la nguur gi di yóotu, juñ ca yeggee ñëpp mën a gis seen bopp ci loolu. Mbir mi daal bu sottee, ñii nga xam ne ñoo di askan wi daan ci am tawféex, rawat na it ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci fi nga xam ne moo di àll Sénégal bi. Ñooñu di baykat yi daañu mën a nag di bay di dunde, waaye it lu ñuy wax développement durable du yokkute ci wàllu mbay ak usines yi daañ ko gis fii ci Sénégal, ba yokkute googu dina mën a jur ay xëy yu bare. Lancement wu projet mobilisation ressources en eau Nianija Bolong mu di promo ren, nekk it programme bu mag boo xam ne président de la République moom moo ko tàmbali foofee ca dëkk boobule yàggul. Loolu it dina mën a yokk lu bare bare ci wàllug ndox mi nga xam ni dañ koy soxla te muy jóge ci versant boobu di Nianija Bolong, mu di bànqaasu ndox. Ëpp na 36 milliards suñuy koppar yi nga xam ni dugal nañ ko ci. Loolu dina mën a tax baykat yi mën a am lu toll ci 10 000 ci ay hectares ak ñaar nekk ci juróom benni commune yoo xam ne dañ ko mën a jëriñoo ci sàmm gi, rawat na it ci li nga xam ni moo di yarum jën wi. Projet grand transfert d'eau GTE moom it ñu koy woowee autoroute de l'eau, nekk projet bu mag boo xam ne président de la République teg na ko ngir indi ndox mi, fexe mu jaaree fi nga xam ne moo di Lac de Guiers jàpp jëm Ndakaaru, Mbuur, Thiès ak Touba. Ndox moomule dina mën a tax lu toll ci 5 million ci ay doomi aadama di ci jëfandikoo, waaye it lu toll ci 10 million ak benn daan ci mën a jot fii ak 2050. Li jëm ci wàllug napp gi, jàpp nañu ne mesure bu njëkk bi nga xam ne nguur gi jël na ko mooy soppite yi nga xam ne indi na ko ci licence de pêche yi nga xam ne seq nañ ko ak Union européenne. Daanaka yépp dañu wax ne dañ koy xoolaat ndax mu gën a nekk njëriñu nappkat bi fii ci Sénégal. Lii nga xam ne it moom la ñuy wax pavillon bu Sénégal, di lépp loo xam ne njëriñ la ci wàlluk napp, loolu it dog nañu ngir càmbar ko ba nga xamee ni dina gën a amal njëriñ ñii di Sénégalais yi, rawatina it nappkat yi.
Ko xamoon gox bi xam nga ni dafa bari ay riiru oto, kenn mënul dem, kenn mënul ñëw ndax embouteillage. Mel ni nag tey jii loolu changé na bu baax a baax. Li ko waral nag mooy dafa am jumtukaay bu yees bu ñu fi def di yombal dem bi ak dikk bi.
Képp ku tukki jógee Dakar fas yéene ñibbi sa kër, da ngay dem ba li ngay xalaat mooy su may dugg Dakar mun nga gaaw fële ñëw fii def 2 heures de temps bala ngay dugg. Te bretelle yi bii ak bu Kër Massar sortie 8 bokk na ci yi nga xam ne jàpp nañ ne moo tax mu gën di xat. Ñu ubbi ko tey, lu am solo la ci population yi.
Bokk na ci lu indi woon jafe-jafe yi ci dem bekk dikk bi, sortie 9 te ñu gën ko xam ci sortie Sédiment, amul woon nag lu ñuy wax bretelle, maanaam fu oto yi di génnee war a bàyyi péage bi. Tey jii nag SECA di entreprise bi yor autoroute bi fexe na ba ñu fàtte yooyu la jafe-jafe.
La sortie 9, pour exemple, c'était une problématique d'embouteillage sur la bretelle, mais c'était une problématique de.
Sortie 9 bi dafa nekkoon loo xam ni dafay yokk embouteillage yi lool. Mu nekkoon jafe-jafe bu rëy ci dem bi ak dikk bi. Waaye nag ak bretelle yi ñu defar te mu nekk ay yoon yu ndaw yu nekk ci péage bi, dafa yombal rek woto yi seen jaar ci yoon bi le, te itam dina tax circulation bi gën a gaaw.
On veut arriver à une augmentation, une amélioration très nette de la fluidité.
Léegi dem bekk dikk bi yomb na lool ci jàpp jëm Tëngéej. Loolu nag waa jëfandikoo yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Affaire bi moom tey kontaan nañ ci moom, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci, parce que yaa ngi dafay gën a yombalal dem bi, xam nga, surtout boo daan jël péage pour dem fii, faaw nga dem ba Sédiment wala nga dem ba bu Diamniadio bi. Te bu fekkee ne ñun ñi nga xam ne dëkk nañ côté bii nii, côté Youssou Mbargane bi, xam nga daf ñuy noppal bu baax a baax.
Fu mu ne nii moom kay, lu ngeen def sax xam leen ko, parce que yombaleen ngeen nit ñi dem ak dikk bi. Alhamdulilah, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax.
Jumtukaay bi nag nekk na projet bu am solo boo xamee ni ay boroomi koppar ñoo si taxaw ba mu mën a yemb.
Vraiment, ambition CBAO mooy accompagner le développement des infrastructures au Sénégal. Donc bu ñu gisee ouvrage yu mel nii yoo xamante ne dafa yombalal accessibilité sénégalais yëpp, CBAO da siy ànd jàppale si mobiliser ressources yi nga xamante ne mooy tax ñu mun a réaliser ouvrage yi.
Bretelle bi nag di yoon bu gàtt dina tax dem Diamniadio, Bargny, Kër Ndiaye Lo, Sangalkam, Bambilor ak yeneen ci ay gox yomb lool, waaye itam dina tax ñu bare bari daal di jublu ci tabaxu kër ci bor yooyu le.
Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi, képp koo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha Allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Macha Allah, borom xam-xam la, woo leen ko mu faj seen aajo. Mais nag gars yi, wax dëgg Yàlla neexul ba neexul, waaye nag nañu sant Yàlla gannaaw ba ñu amee ay dirigeants yu am engagement, dirigeants yi nga xamante ne dañoo xam bëgg-bëggu Sénégalais yi, ñu nekk di ci taxaw. Te li ma ci gën a neex mooy projet yi nga xamante ne mu ngi nekk en cours ak projet yi nga xamante ne moo jëm suñu kanam. Xam ngeen ne ñoom dañoo lancé référentiel 2050, mais référentiel 2050 nag, Sénégal yi dañoo yaakaar ne dañ ne leen ngeen xaar ba 2050. Déedéet, maanaam chaque at dafa am étape buy génn ci référence 2050 bi dugg ci biir at bi. Léegi ba fii ak 2050 Sénégal dafay nekk réew moo xamante ne dafay moom boppam ci lépp, ba Sénégal, benn doomu Sénégal dootul xalaatati naan mu ngi génn réew mi di tukki, c'est parce que dafa ñàkk li nga xamante ne moo di liggéey biir dëkkam. Donc contexte bi loolu la. Gars yi am nañ plan 2025, 2026, 2027, 2028 ba 2029, te incha Allahu rabbi dinañ ko dérouler, parce que gëm naa ne sax gouvernement bii nii bu dee day am coppite ci ministre yi, yaakaaruma ko, parce que wax dëgg Yàlla kenn ku nekk fi ñu la fal nekk na poste boo xamante ne boo mérité la, te yaa ngi fay def lu extraordinaire, te ña ngi ko seqal tamit respecté nañ la te xam nañ sa njariñ, te askan ba nga yilif tamit bëgg nañ la, xam nañ ne yow liggéey moo la tax a jug. Donc dafa nekk secteur boo xamante ne wax dëgg Yàlla sénégalais ñu ngi fay gis seen bopp bu baax a baax a baax. Ministre bi, secteur bu mu nekk rek, sénégalais ñu ngi fay gis seen bopp bu baax a baax a baax. Donc loolu nekk loo xamante ne rupture la.
Parce que tey njiit bu dee njiit yi si kaw baax nañ rek, yeneen njiit yi dañuy baax, waaye bu dee njiit yi si kaw dañoo dëng rek, yeneen njiit yi pour ñu jub day nekk problème. Kon gars yi, wéy di like, wéy di abonné. Beneen vidéo incha Allah ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.